Salaamaaleykum groupe STM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax baax. Donc fi ñuy commencé information yi mooy moom Peter Hegseth, moom secrétaire américain bi yor wàllu défense, dafa xamle ni am na trois commandants américains yoo xamante ni dañ leen dàq, commandant américain. Moom secrétaire américain de la défense dafa xamle ni li tax ñu dàq leen mooy que ni ñoom dañu xamle ni frappe américain frappe yi ñu def ci installation nucléaire yu Iran yi nekkul lu efficace. Loolu la ñu xamle woon. Looloo tax ñoom administration Trump jël ndogal ni ñooñu na leen dàq. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe STM Info International, moom Alexandre Borodai, moom député Russie la, moom dafa xam ne ni missile Ukraine bu bees bi ñuy wax Flamingo te mu am doole daw lu bëri ci ay kilomètres ci biir Russie, nee na missile boobu dafa composé ak ay pièces britanniques. Li nu ko defaree dafa am ay pièces britanniques. Loolu la député russe bi xamle. Nee na Ukraine tey capacité industrie bi mu am na yu bëri yoo xamante ni maanaam am na industrie yu mel ni, mais bare na si yoo xamante ni ñoom yàq nañ ko. Ba tax na nee na production genre armée yi, li mu jàpp mooy que ni lu ni assemblé la biir Ukraine. Nee na maanaam da mën nañ ko defari feneen, indi ko ba biir Ukraine, assemblé ko, mais missile bi pièce de tâche yu bëre britannique la jóge. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe STM Info International, nanu États-Unis ak Arabie Saoudite dañu signé accord militaire majeur. Donc bu nu sukkandikoo ci journal bi, dafa xamle ni États-Unis ak Arabie Saoudite dañu gën a renforcer seen capacité, seen lu jëm ci wàllu capacité militaire ak yu ci bëri dañ ko gën a renforcer. Li tax ñu def loolu mooy que ni dañ ko def pour gën a mën def face ak menace yi nga xamante ni ñoo ngi seen côté yooyu, mooy waa Yémen ak Iran. Nee na looloo tax muy wax, ndax ñooñu ñu amal ak problème ak Arabie Saoudi. Loolu tey leen accord boobu ñoom démb lañ ko signé. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe STM Info International, journal bi dafa xam le ni Vladimir Poutine ñëw bi nga xamante ni Trump ñëw na ko Maison Blanche, mën nañu am yaakaar relation yi am entre Russie ak américains yi mu gën a ratax. Mais nag ku nekk xam na ni américain du def dara ci neen, lépp lu mu def lu ne rek am na lu tax mu def ko. Ndaxte bu ngeen amee seetlu, jamono yi mu commencé di wane ni moom dafa gaañoo ko Russie, te bu ngeen fàttaloo ci ginnaaw amul li mu yàkkul Russie. Léegi mu dem ba commencé gaañoo moom acca ni aywa Ukraine dafa war a nangu li ko Vladimir Poutine tegal ak yooyu, ba pare wàññeeku bëgg a songu Venezuela. Ndaxte te ku nekk xam na ni Venezuela allié Russie la. Moo tax ma ni Trump du def lenn ci neen, du def lenn ci neen. Mais nag.
Bépp gëm naa ni bépp scénario bu mu indi rek, waa Russie ñoom pare nañ pour fekk si ko si. Ba tey bokk na si information yi, ñoom waa Russie dañoo xam ne ni dinañu jox Venezuela lu tolloog 202 000, lu tolloog 2000 drone Géant 2 yi. Dinañ si jox Venezuela lu tolloog 2000. Neen dinañ ko jox Venezuela pour mu mën a protéger régime bi. Moom waa Russie loolu lañ xam ne. Aussi tamit am na si yenn source yu wane ni Russie pare na pour envoyer même drone yooyu, pare na pour envoyer que waa Cuba ak waa Nicaragua. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, ñoom waa Israël tey dañu frappé biir Yémen, si capitale bi moom lañ frappé, te neenu fi ñu ciblé mooy palais présidentiel bu Sanaa si capitale Yémen bi, mooy fii outils yi contrôlé. Bu nu sukkandikoo si information yi nag, neen am nañu ay victimes yu bëri yu si am yoo xamante ni signalé nañ leen, xam ne nañ ni daal bare nañu si ñàkk seen bakkan. Bu ngeen fàtte si fàttali nag, waa Yémen yi dañu frappé démb biir, dañu frappé biir Israël, ba Israël xamle na ni sax drone yi nga xamante ni kii missile yi waa Yémen sànni dafa niru ak missile yi Yémen yi Iran sànni woon jamono yi ñuy xeex xeexu 12 jours bi. Mais ku nekk xam na ni Iran ak Yémen ñoom ñaar ay alliés lañu, te aussi tamit Iran dafay jox Yémen lu jëm si wàllu technologie ñuy def yenn capacité missile yi. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, nee na Norvège dafa pare pour jox Ukraine lu tollook 690 millions de dollars. Daf ko bëgg a jox Ukraine pour Ukraine renforcer système de défense anti-aérien. Bu nu sukkandikoo si ministre de la défense bu Norvège, dafa xamle ni dinañ ko jox waa Ukraine si maanaam dafay bokk si organiser bi nga xamante ni ñoom Allemagne organiser nañ ko ak jëm si wàllu cadre initiative pour jënd ay armes ak ay radar si société Allemagne bi di Hensoldt ak système Hensoldt, entreprise bu Allemagne bi di Hensoldt. Aussi tamit dina si bokk ay système de défense anti-aérien yoo xamante ni société norvégien bi di Kongsberg moom moo ko defar. Ba tax na neenu livraison yëpp dinañ ko programmer si, mais Union européenne moom moo yor wàllu livraison bi. Nee na global, maanaam loolu nag, maanaam li loolu ni mu war a toll lu jëm si wàllu dafa nekk maanaam lu jëm si wàllu renforcement capacité défense yu Ukraine. Waaw, ndaxte waa Union européenne ñoom ñi bokk biir Union européenne yëpp dañoo xam ne ni ku nekk day génnee temps, bu ko defee ñu jënd ko arme si États-Unis jox ko waa Ukraine. Actuellement nii foofu lañ taxaw ñoom waa Union européenne. Ba tax na bare na man Lituanie bokk na si réew yi njëkk jënd capacité armée yooyu pour jox ko Ukraine. Donc Donald Trump moom bi mu ñëwee doon na wax Union européenne yokk seen PIB, jóge ko 2% yóbbu ko ba 5%. Te loolu yëpp kon te moom li taxoon mu wax loolu mooy que ni dañ koy def pour mën a aar seen bopp lu jëm si wàllu OTAN, maanaam daal pour gën a dooleel at OTAN moom la xamle woon. Mais instant bi loolu li muy firndeel ni mooy que ni dara warulu ko woon lu dul Ñu mën di jënd ay armes américain pour jox ko Ukraine. Loolu moo nekkoon seen bëgg-bëgg. Te lépp Donald Trump européen la si waxal ba européen yi nangu. Donc ba tax na am na ay opposants yu français yu génnoon di ñaawlu faiblesse bi nga xamante Union européenne mi ngi koy def. Aussi tamit waxoon na ni Donald Trump daf leen di humilier chaque fois, ñoom Union européenne. Mais ñoom ñëpp ku nekk xam na ni États-Unis lañuy liggéeyal. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, neenu Ukraine ak Canada ñoom ñaar signé nañu plan action renforcement jëm ci wàllu collaboration matière sécurité. Aussi tamit lu jëm ci wàllu formation militaire ak cyber défense. Aussi tamit partager lu jëm ci wàllu renseignement, la lutte contre terroriste. Loolu tamit bokk na ci lu jëm ci wàllu xeex terroriste. Loolu bokk na ci li ñu signé ñoom moom Canada ak Ukraine. Canada nag ku nekk xam na ni depuis que mu am ak problème ak États-Unis, dafa commencé di wut ay alliés, surtout Union européenne. Léegi dafa gën a jege Union européenne, ba tax na lu si bëri li Union européenne di jox Ukraine, moom léegi daf si bokk moom Canada. Ginnaaw bi ko États-Unis tegee droit de douane, moom Canada si la commencé lu jëm si wàllu commerce am ak wàllu militaire. Lu si ëpp daal léegi Union européenne la gën a jox bopp daal moom Canada. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Bu ñu sukkandikoo si journal Nora, dafa xam le ni am na benn avion renseignement Russie bu naan LVM dugg na ñaar yoon si zone Alaska. Alaska mooy fii Poutine ak Vladimir Poutine ak Trump daje woon. Ba tax na nee na ñoom wàllu ñi yor wàllu défense aérien bu Alaska, nee na identifié nañ ko fa deux fois ci semaine bi. Ba tax nee na force américain yi ñoom yëkkati nañ benn F-16 boo xamante ni ànd na ak E3 AWACS bi doon moom moo doon ravitailler F-16 bi. Ñoom naawal na leen pour ñu intercepter surveillance boobu nga xamante ni avion Russie bi mi ngi ko doon def foofu. Ba tax na nee nañu aussi, nee na mi ngi resté espace aérien international, mais actuellement nii mi ngi ba léegi si espace, maanaam fi mu nekk si jaww ji actuellement nii, foofu ñëpp ko bokk, avion russe boobu. Depuis que ñoom ñu xam ne mi ngi si biir avion, mi ngi si biir espace États-Unis, ba nu naawal seeni F-16 pour mën a intercepter seen surveillance yan fa doon def, dafa daw taxawee si côté zone internationale. Nee na boobaak léegi nag duggagul si territoire américain wala territoire canadien yi, moom avion russe boobu. Pour wax la que ni gars yi ñoo ngi ànd, mais ba léegi ku nekk mi ngi yëddu sa morom. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, moom Lavrov dafa dëggal ni Russie du signé mukk accord mook Zelensky, ndax li ko waral mooy que ni nekkul président bu légitime. Loolu la Lavrov xamle tey. Donc am na sax benn expert bu xamle ni Russie ñoom bu fekkee ni dañu signé ak Zelensky, beneen yoon beneen président mën na ñëw ni kat yéen ki ngeen signé loon nekkul président bu légitime.
Looloo tax ñoom waa Russie yeewu gi ni yeewu moom moo tax ñoom ñu ni duñu signé ak Zelensky, ndax loolu lii yëpp li ko waral mooy pièce bu Union européenne teg ak bu américain yi ak Union européenne ñoo ko teg. Mais waa Russie comprendre nañu deal bi, ba tax na ñoom ñu ni duñu signé ak mukk accord de paix ak Zelensky, ndax nekkul président bu légitime. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Benjamin Netanyahu, premier ministre bu Israël, ak ministre de la défense ñu naan ko Israël Katz, ak chef d'état-major général lieutenant général Eyal Zamir, ñoom nee na tey ñoo ànd di superviser frappe yi nga xamante ni seen arme aérien bi ñoo ngi ko doon frappé biir Yémen. Ñoom ñëpp ñoo nekkoon depuis fa ñuy commandé, muy souterrain armée de l'air bu Israël, fi ñuy commandé souterrain la. Léegi ñoom ñëpp ñoo fa nekkoon, ñoom quartier général militaire bu Tel Aviv, di xool direct frappe yi seen avion yi di def biir Yémen. Ba tey bokk na ci information yi, sëñ Mohamed, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la ziar, di rafetlu ànd bi ci information yi, di nuyu aussi Falko si ak Mamadou Diop, di nuyu gars yëpp, maa leen di nuyu baax a baax, di leen ziar. Concentré wu ci information yi mooy tax ba dama leen di fàtte tudd, même kii Mohamed Cissé ak sëñ Saliou Thioub aussi Bass Mbaye, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu ànd bi, di leen nuyu bu baax a baax. Ba tey bokk na ci information ne force américains yi ñoom ñooy commencé di ñu leen di déplacer, di leen yóbbu ci base bu Dayan al Assad, Dayan al Assad lañ leen di yóbbu. Aussi tamit am na ñu ni yóbbu ci côté base aérien bu Harir Erbil. Actuellement nii daal neenu ñoom américains yi taxawuñu pour neen toujours ñoo ngi stationné biir Irak, ñoom soldaaru américains yoo nga xamante ni ñoo ngi toll ci 2500 soldats. Neenu actuellement nii ñoom soldaaru américains yooyu nekk biir Irak te toll ci 2500 soldats, ñoo ngi regroupé wu côté nord bi, côté nord, seen base bi nekk côté nord bi nga xamante ni jege na Iran. Ñoom soldats américains yooyu neenu déplacé nañ si ñu bëri, yóbbu leen si seen base bi nekk côté nord bi nga xamante ni côté Iran la nekk. Ba tey bokk na si information yi, sëñ Daouda, maa lay nuyu baax a baax, di la kontaane. Moom Zelensky dafa xam ne ni dëkk bii di Donetsk ak Lugansk ak Crimée, nee na dëkk yooyu yëpp si Ukraine lañu bokk. Ba tax na nee na ñoom bis dina ñëw dinañ mas a nekkaat benn, comme nekk comme benn famille. Moom la ne comme nekk comme benn famille aussi tamit nekk benn pays, ñoom ñëpp nekk benn. Moom Zelensky loolu la xamle. Te pourtant li am lii yëpp ñoom ñoo ko waral, ndaxte pro russe yi ñu doon néewal doole du couper ndox mi nga xamante ni moo jëm côté Lugansk beeg Donetsk bi, ba waral Poutine réagir. Ñoom ñii ñoom ñoo ko def. Ginnaaw bi ñu tegee loolu yëpp, Poutine waxul dara, mais biñ demee ba bëgg a jël, ba jamono yëpp ñoo ngi doon chercher Russie, ñoo ngi ko doon chercher pour am ko. Si lan wàññeeku nag nii dañuy dugg biir OTAN, fa la wax ji commencé nag. Mais actuellement nii Zelensky li muy jéem a indi ak di ko rêvé mooy que ni bu ñu demee ba nangu Donetsk ak Lugansk ak Crimée, ñoom ñëpp dañuy ànd nekk benn famille.
Ànd nekk benn pays. Te ku nekk xam ne instant yi béy wéy na mbuus, ndaxte Russie defar na biir Zaporizhia ak Lugansk ba ci Crimée, malgré que côté Donetsk ak Lugansk des na partie yu Russie nangoogul, mais yi nu jot a nangu, Russie commencé na di fa defar ay industrie, ñoom defar fa seeni base aussi, surtout base ba surtout Crimée. Crimée, Russie dafa yóbbu base bu rëy. Base ba mu fa yóbbu bokk na ci soldats yi gën a am doole ci Russie. Crimée la ko Russie yóbbu. Pour wax la que ni li tax Russie soxla Crimée mooy mer Noire bi nekk foofu, ndaxte ñoom dañu bëgg am accès ci mer Noire bi, malgré que am nañ ci amoon nañ ci benn partie bu ndaw. Donc fi nga koy jeexalee mooy Vladimir Poutine. Vladimir Poutine moom tey dafa xas waa Union européenne, dafa leen xas. Waxuma la dara, mais am na benn photo buy circuler, mooy bi nu toogee di xaar Vladimir Poutine ak xama bala ak Donald Trump ak Zelensky di waxtaan. Fi leen doon xaar, ñu rangaloo noonu di xaar, di leen xaar pour ñu pare. Même toog bi nu toog nii rek, ñoom waa Union européenne, lii rek humiliation la. Ba tax na Vladimir Poutine dafa xam ne ni dafa déclaré ni pays Union européenne ñoom dañu perte moom gi nu moom seen bopp, dañ ko perte, ndaxte actuellement nii nee na États-Unis rek mooy profité si li nu nekk nii, ndaxte nee na moom Poutine nee na amul benn décision bu ñu jël boo xamante ni ñoom ñoo ko jël seen bopp. Ba tax na nee na ñoom waa Russie yoon boobu duñ fa mas a jaar, am yoon boo xamante ni dafa am ku leen di wax fii nga war a xool ak fee nga war a jaar wala affaire. Neen ñoom duñ ko mas a nangu. Nee na ñoom seen doole politique ak seen doole stratégie moom la ñuy doxe, aussi tamit di si def face ak pression occidentale yi, ñoom waa Russie. Mais du nangu mukk di topp si ginnaaw kenn mu leen di wax ni fii nga war a xool wala fee faa nga war a xool. Moom Vladimir Poutine loolu xam ne tey. Donc mbokk yi, xam naa ginnaaw bi ma leen jaajëfalee si ànd bi, sëñ Saliou Thioub ak Mouhamed Fall ko si sëñ Daouda Mouhamed Niang, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, sëñ Moussa Dione, di rafetlu ànd bi bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu aussi sëñ Cheikh Mbacke, ñoo koy jaajëfal bu baax a baax, di wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha allah.